Waa Mbàkke Bawal, seetaan leen.
Lan?
Njànku 2 ak DG.
Doon liggéey, jërëjëf. Wàcc leen, borom tool ñëw na. DG dafa ñëw ak Ñànku 2, tey Mbàkke yëngu.
Yéen waa Mbàkke Bawal, seetaan leen Njànku 2 ak DG.
Doon liggéey, jërëjëf. Wàcc leen, borom tool ñëw na. DG dafa ñëw ak Ñànku 2, tey Mbàkke yëngu.
Ay Njànku day doore.
Doore.
DG day geese.
Geese.
Njànku day doore.
Doore.
DG day geese.
Geese.
Njànku déggul olof.
Olof.
Njànku koy nandal.
Nandal.
Waaw waaw.
Xoolal li ma xam ci kër DG, tey ma wax la ko. Ahmed Bongo, li nga xam ci kër DG de wax.
Assane Mboup nag daa mën a way de.
Xoolal li ma xam ci kër
Man woyam yu garaaw lay woy. Xanaa xamoo ni Sénégal ñi fii daa xa woy amuñu bayle. Muy wax sama fàttali ko sama yaram jaw ma jaay ki diskin ki dis ki dis boobu ni ko orchestre bi ni ñu ko jàppee sama xalaatee xol bi fees ma jooy daa daw yaram nag. Loolu lu garaaw la quoi. Ak àll bi jëlul yàkkamti bu la yàkkamti lu am Yàlla wii lii lee ndeysaan. Ci fii boobu mu ko xel bi nag bu ma ko natoon nii ni ma koy téye nii di ko nat di ko ay dafa ko xiilalaat beneen lekk ne ko ah foofu mooy na de. Man sama loxo bi kañ la dëng sax waaw boobu dala jaa ma xiilalaat ko fii nata ka jaa dernier bi lenn na yow koy luube di luube di luube ba sama xol sedd kay. Ah man mën naa xaañ jagate de di doo lekk si.
Waaye xale nga sànni bi pour lan la?
Ba yow Papis, yow xel yi nga jël di ko sànni fii yow tamit pour lan la yow tamit? Eh c'est
Ñànk doo dof nit nit njaay nga yaa ngi dégg nit ñi duñ liggéey ba wàcc. Bu ko récupéré nga ne fi sànni xeer loolu.
Eh yow Papis, man du ma toog sama kefal di sànni samay xel nga fiy kaaf yow doo loolu fu lan la?
C'est tit wax ak dof na moo gën a métti quoi. Man xam dem sama yoon sax yow.
C'est wax ak labu àll moo gën a métti. Man sama waxee dof maa la labu àll. Sa tànmat gàddu yu lëy yi yow da ngaa war a bàyyi luy bi ngay naan góor du yelaw tal nga taf fonde bi léegi di jaay lew fii nii sax yow xalam moom fa am doole quoi. Fii su ñëwee départé rek mën na maa indi problème fii laa jëm sax yow.
Ça va, pardon waay. Pardon, naa def.
Grand, ça va?
Ça va. Yaa am jàmm?
Sant bu baax.
Ay joone.
Sant naa bu baax.
Mais dama la soxla woon nag.
Yow. Maa jàmm.
Yaa ma xamul mais man xam naa la.
Xam nga man.
Waaw. Booy bi nekk fii. Sama frère la quoi. DG.
Ah, DG.
Waaw, gaale bi sama gaale man ak moom ñoo ko bokk.
Waaw, ok.
Moo taxoon ma bëgg nga am loo ma missionnel rek.
Moom missionnaire la.
Waaw, nga am loo ma missionnel quoi.
Mais grand, yow yaa neex de.
Waaw.
Yow maa lay doo gis tey nga naan ma missionnaire la.
Mais man xam naa la, xam naa ci gaale bi nga nekk. Man li ma bëgg dama bëgg nga defal ma ko rek ngir Yàlla.
Waaw, amul benn problème, man missionnaire la.
Waaw, léegi xam nga lan laa bëgg. Kayitu gaale bi laa soxla.
Kayitu kër gi.
Waaw.
Waaw, loolu mën naa nekk waaw.
Mais léegi dama bëgg nga missionnel ma loolu parce que wóorut quoi. DG mooy loolu te dégg naa hébergé na fi benn dof te wóorut. Mën na ko jox kayit du ko xamee mooy loolu. Mën na koo sax sànni te wóorut quoi. Loolu laa bëgg nga missionnel ma ko, nga fexe ma jot ci kayitu gàlle bi.
Pour papier rek.
Pour papier yi.
Mais grand nag dafa ndànk rek, man mag DG laa jékki-jékki ñëw léegi man lan moom muy firnde ne mag DG nga?
Magu DG laa.
Mais yoroo kàttan dama xool sax ndax yow magi DG nga am déet. Ma xam naa DG bu baax a baax.
Yow xanaa xamoo DG, xam nga ni mu sant.
Xam naa ko bu baax a baax kay, jeexal lay wax.
Ñoo bokk sant, ñoo bokk ndey ak baay. DG Jóob la sant, man Jóob laa sant.
Waaw kay, c'est bon, kon xam nga DG. Waaw, léegi pour papier rek.
Waaw.
Waaye loolu maam doom ngont.
Dama bëgg ne nga jàppale ma ci, loo ma ci mën a jàppale rek dana baax.
Loolu mën a nekk la, mais à une condition.
Quelle condition?
Ba nga ma jox 300 000 ma récupéré wu.
300 000 balaa caag ma lijjanti yeneen këyit.
Ah waay gars, yaa soxla de.
Léegi nu ñuy def, naa la jox 150 000 nga fexe maa lijjanti loolu.
Non, non, 150 gars, du ma ko laal.
Defal loolu.
Du ma ko laal. Léegi xam nu ñuy def.
Waaw.
Léegi lijjanti 250 ma lijjanti wu.
Non, non, 200 000 baax na, ma fay la nga lijjantil ma loolu. 300 000 fu ma ko def am yeneen kayiti kër.
Ah, c'est bon, garaawul, banaa
Waaw, léegi dama bëgg nga taxal ma ci loolu. Léegi da nga may jox sa numéro, après dinañ déggante.
Mu benn problème.
Waaw. Xam sa numéro. Ok, merci. Ok, dinañ déggante incha Allah. Ak lu ci mën a am rek. Léegi après nga wax ma.
Mu benn problème incha Allah.
Incha Allah. Li may wax ñor na ma de, jàppale ma ci ngir Yàlla.
Non si dama si jàpp.
Waaw, ok, dara yow day baax.
Rafet na yow.
Léegi yow baal yow léegi baal yow dan faw ñu am nu def.
Ah.
Dama lay wax ne li ma lay wax ñor na ma rek. Waaw. Léegi mën nga see jënd caayin garaaw.
Waaw grand, kontaan naa de.
Waaw.
Ok grand.
Mais damaa bëgg rek nga xam ne li may wax daf ma ñor, nga jàppale ma ci.
Amul benn problème.
Waaw, incha Allah.
Loolu sama mission la.
Waaw, nañuy déggante rek.
Amul benn problème, incha Allah.
Ok, merci.
Yéen a ma kóol ak dégg nga.
Waaw, incha Allah.
Ok, jaajëf grand.
Ok, merci.
Merci beaucoup. Eh, kenn taw. Si gaan tey dara naa ci de. Ñàkku gaan yàlla naa sànni xeer ñàkku.
Liggéey jërëjëf, wàcc leen, borom tool ñëw na. DG dafa ñëw ak ñàkku deux.
Maa ngi nii.
Mais lépp jàmm rek.
Sant.
Mais tey maa raada gaan.
Non, bul teg lu mel noonu.
Ah yow kay bàyyi mooy loolu noonu.
Yow duma la bàyyi, yaay sama góor tamit, yaa ma yar, yow mu la bàyyi fu may jàpp.
Loolu am na moom.
Tamit.
Mais yaa si jàmm rek.
Cool nii.
Mais boo dama am benn mission booy moo bëggoon ko doxal ma ko booy.
Tegal mu leer.
Da am benn grand daal laa dajal fii si suba. Mu ne ma mooy magi DG.
Oui.
Léegi damaa bëggoon nga récupéré ma kayiti kër gi ndax DG dégg naa kayiti kër bi kii la ko jox dof boobu mooy ñànku.
Mooy dof bi ah.
Waaw.
Oui.
Te wóorul quoi, xam nga rek yaa ma gën a xam.
Noonu la fa demee.
Lakk wala mu taal ko wala mu def leneen ak leneen, mooy loolu wala tooy si ndox. Léegi ma bëggoon ma récupéré kayit yi. Léegi nag moom saa bi nii man rek la si wóolu. Te loolu man yow rek yaa ma si doy.
Loolu dama koy teg, wutal ma chambre ci gàlle bi, ma ñëw rajaxe kër gi.
Loolu laay def, yow kër gi da nga si am chambre.
Duma ci como tamit.
Yow déggoo ma de.
Yaa ma yar.
Yow man ak yow dama lay wutal fii chambre si gàlle bi, man ak yow.
Da ngay laaj, wutal chambre ci biir kër gi.
Loolu laay def sax.
Ma wàccal kër gi ba zéro.
Non si.
Yow xam nga ma.
Man mission bi du ma doon tiit tiit, xamu naa ne su ma la woowee sama xel dal.
Moo yow Da ngay laaj, xoolal, dafa am lu ma doon lijjanti benn ceet wee. Yaa ma gën a xam, damay dugg génnaat afta la, maa ngi dugg duggal léegi.
Mais yaa ngi teewaat léegi.
Lan da ngay laaj. Lijjanti chambre bi.
Mais gaan bàyyi na fa dara sax, ma jox ko bàyyi.
Looy teg ni? Non, teel.
Yaa ma jox.
Li may cenc moo gën a kii, yaa ma gën a xam.
Ah.
Teel.
Ah, jënd fi étage sax.
Non, teel yow tamit.
Ah.
Man yaa sama góor bu mën a laa teel rek mooy loolu noonu. Afta këlam waay, yaa ma gën a xam.
Aja booy.
Dox la.
Aja.
Waa ni xoolal, ñàkku dafa dof.
Dafa dof.
DG day gees.
Day gees.
Ñàkku dafa dof.
Dafa dof.
DG day gees.
Day gees.
Ay bu la jàppee.
Baba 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 yi la tay nga dee. Waa.